Bay Siise bay fajal dundalal gaay Barahama. Bay Siise yaay ajwadul karam ibnil ajwadul karam mi doomi ninki ninki lay doon gaay Barahama. Dañ lay topp waaye mënuñ laa roy Bay Siise amoo maas si sang ndaw nga rawee say maas Sidi Barahama. Cheikh Baye Touré dëggalal ma loolu dalil nga ci loolu. Bay Siise ndoroon sey na jeex na si waaye Barahama. Cortège bu mag ci route nationale ba Kosi mbite yéen ziyaar kosey léppi Siise waaye Barahama. Bay Siise bu yegsee ba kabar su jot dalde siggi toog mul ko malako di jaayu war na Barahama. Mam Ibra Fall waaye baay ja sajji ba Kosi yëpp di riir. Bay Siise bay référence nga ci pays Barahama. Fëxër fëxër taxaw ëf di fay daay ndaw mujj gu ñaaw. Siise ndoroon mbiram day dem barke Barahama. Lekk leen ci meññet mi ci tool bi te dolli koy leen. Suñu Ibrahima yi nañ leen ñaanal gaay Barahama. Jaxal leen mam Murad bi Fall yaaram bi mam Alaaji Abdoulaye. Këram ga nga eli ina gaay Barahama. Mam Alaaji Fall armar ja asani mooy sadiqul amin. Jëmmi tumaani natu dem na gaay Barahama. Ndongo yi ku de wuutu bile porte parole cagal Ibra Fall. Guy gu magga doom ba rot na gaay Barahama. Nañ sant Yàlla tey gëm dogalan ñi ñun ñi àndoog baay. Nii lay demee ba ñuy fekki Sidi Barahama. Jàmbaari jihaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم.
Ku mu doyul résultat ci daara ji xamul leen looloy doy. Gune yu ndaw yi di def loo xam ne nii ñoom la Muhammadul Xusayri di def si ay xayt yoo xam ne nii 50 at, 60 at, kii xamagul 10 ans di def loolu.
Kon taalibe yi ñu ngi leen digal ngeen góorgóorlu di gën a rafetal kàddu gi, di gën a bëgg seen wasiila, jaay seen lépp jëndee ko, ndax mbëggeel moom rek moo am njëriñ ci bunt bi.
Baye Seynabou Fall nag Yàlla moo ñu boole moom. Yëf yi kóllëre la, dafa jiitu lu yàgg suñu juddu, lu Yàlla juddoon la, lu Yàlla tuddoon la, mu ñëw fii ñu nekk ak moom.
Ñi ngi xas yoonu tasawuf, am ñoo xam ne dañuy saaga sax yoonu tasawuf te nee nañ ay jullit lañ. Kon loolu yell na ñu defaat ci am njàngat, jàngalaat ci taalibe yi ba loolu ñu xam nan lañ ciy doxee. Waaye ngeen am fulla ju doy ne loolu ci internet bi ngeen koy bañ a xool, parce que looloo ëpp solo.
Sànq ki doon wax dégg naa ko muy wax ne ku mel ni Cheikh Ibrahima Cissé Yàlla war naa bëril ay kemam ci réew mi, ndax mag ñëpp la jox cër. Fekkee naa mu jàngale ay yoonu yoon.
Gis naa ci moom ay manaqib yoo xam ne néew na taalibe bu mel ni moom. Fees dell ak xam-xam, fees dell ak mbaax, fees dell ak jikko yi kawe, waaye oyof ba nga xam ne ku la gis rek dana la mën a jëriñoo. Modèle boobu la Cheikh Ibrahima bëgg. Bàyyi kum pare ci yow rek, wala koo xam ne bàyyee pare ci moom rek, foo mën a nekk rek da nga fa nekk ambassadeur.
Nag ñoom Cheikh Ibrahima Cissé dana fi xat, waaye dëkkandoor yu baax yii
Ñu ngi bàyyi ko ci bànqaas Sëñ Tuubaa,
ñi ngi bàyyeekoo ci bànqaasu Serigne Touba,
bànqaasu Cheikh Alaaji Malick,
bànqaasu Cheikh Alhaji Malick.
Ñu ngi seede ne ñun ci daara ji lañ bokk. Waaye balaa ma wax li ma bëgg a wax ci Seydi Alioune, ci Cheikh Ibrahima Cissé, ma nuyu sama mbokki Bawal yi nga xam ne fekk naa leen ci jotaay yi, ñuy suñu waa kër maam Cheikh Al Khadim ridwanullahi alayhi, nga xam ne ni ko mbokk yi ñu jiitu waxee, ñu ñoom ñoo bokk lépp, bokk yonent bi, bokk lislaam bi, bokk alxuraan, bokk mbaax gi nga xam ne moo ñu boole ñun ñëpp. Ba noppi man ma am ci beneen cër, mooy bokk ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.